نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen ñuy toppee depuis boobaak léegi. Ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Medina Baye ci gàmmu gi. Ñu ñëw nag tey seet ci suñu sang, sang Barham Ndiaye, nekk kenn ci yoon bi di liggéeyal Maolana Cheikh Ibrahim. Ñu taxaw ak kenn ci doomam di mama, mu def liggéey bu am solo bile di petit déj royal comme niñ koy tuddee. Dañu koy bàyyi mu nuyoog internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, wax ñu lii nga xam ne moom la defal waajuram bu góor di sang Barham, cofeel gi ak itam lan moo tax mu def ko. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay mbokk mi. Wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah. Maa ngi nuyu képp ku ne si yéen si turam ak jëmmam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di wàcce képp ku ne si yéen ci wàccuwaayam. Bon, en ce jour béni du Mawlud, Yàlla dafa dogal ne Sang Ndiaye moom, képp ku xam daa yaa xam ne xaritam la. Donc suñu mbëggeel envers lui, suñu cofeel, suñu nekk taalibe moo waral ñu organiser méga buffet bi ngeen gis nii. Te nag du dara lu dul sant. Vraiment dañ ko def ngir sant suñu papa, suñu sëriñ, ki ñu xamal Yàlla, ki ñu xamal Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Vraiment ñun duñu mës a am fayam. Ndiaye dañ ko bëgg ba fu mbëggeel yam. Man dama naan fu mbëggeel yam foofu laa commencé si moom. Vraiment moo waral tey ma organiser lii. Su ma nee damay wax sax, aw ma moo yu ma mën a utiliser. Vraiment sama xol sedd na, sama xol tooy na, mënuma wax si moom vraiment, mais kontaan trop, kontaan nañ lool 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 ci jëmmam. Vraiment amuñu fayam te duñu mës a am fayam.
C'est la première fois wala yàgg ngeen ko def?
Non, c'est pas la première fois, c'est la troisième fois, c'est la troisième année ñu organiser buffet bii nii. Defe naa, je pense que ça devient viral ci année bii, ñëpp ci lañ ko commencé bàyyi xel, mais c'est la troisième année ñu organiser ko. Vraiment mu encouragé ñu ci bu baax a baax a baax, parce que à peine gàmmu gi des une semaine nii nii, dafay toog, daf may nemmeeku, daf may laaj daaya naka projet bi. Vraiment loolu nga xam ne ku la bëgg moo koy def. Vraiment ñun suñu xarit la, suñu papa la, mais suñu xarit la quand même, mooy suñu conseiller si lépp. Exactement moo waral tey ñu organiser buffet bi.
Alors maman, foo ñu des tuuti ci sang bi, ndax ku xool sang bi, meloom, jikkoom ak i waxtaanam, da ngay gis Maolana Cheikh Ibrahim. Ñu bëggoon ñu rek nga wax ñu tuuti à travers tey ci suñu plateforme, nga wax ñu kan mooy sang Barham.
Loolu dina ma dis. Loolu defe naa ne wax kan mooy Sang Ndiaye, loolu vraiment du ñu am mooy yu ñu soxla pour wax ci moom. Vraiment Ndiaye mooy nit koo xamante ne amul na laa ko expliquer, amul waxtaanu àdduna. Ñun ay njabootam, saa yu ñu toogee ci pe Yàlla bi la ñuy waxtaanee. Saa yoo toogee daf lay laaj ana bayit bi bàyyi wax fii, ana lii, ana laa, lépp ci cadre Maulana Cheikh Ibrahim. Ñun mu yar ñu ci loolu. Vraiment ñun it suñu mbëggeel ci Maulana Cheikh Ibrahim, ku ñu xam xam na ko vraiment. Te loolu yëpp c'est grâce à son image, parce que li mu am lay refléter ci ñun. Vraiment ñun mooy suñu modèle, mooy suñu idole, mooy suñu référence. Wutuñu référence feneen. Doy nañu ci lépp, doy nañu ci àdduna, doy nañu ci àllaaxira. Vraiment ñu doyloo ko bu baax a baax a baax, muy suñu papa, mais en même temps muy suñu guide religieux.
D'accord. Alors bëgg nañu itam nga nettali ñu tey, vu que jour gàmmu la, dañuy waxalante loo xam ne nii, c'est-à-dire loo xam ne mosoo ko wax fenn ci sang bi, bu ko defee ñi seetaan gën koo bëgg, gën a xam kii mooy kan ci yoon bi.
Maulana Sang Aboubacry Barhamou Ndiaye, je pense il y a de ces temps yu passé, amoon na benn vidéo boo xamante ne man ak moom moo génnoon, benn mbokk taalibe moo ko dugaloon TikTok. Après mu gis ñu bëri di wax kon sang am na relation bi ak ay doomam. Non mais exactement, nit koo xamante ne ni mu mën a encadrer ay taalibeem, noonu lay encadrer njabootam. Ñun ñii, malgré que moo ñu yar ci pe Yàlla bi, vraiment malgré loolu yëpp, su toogee ak ñun mi ngi ñuy jox suñu rôle. Vraiment daf ñuy teg suñu wàccuwaay, daf ñuy conseiller, dafay ànd ak ñun, daf ñuy guider, daf ñuy couver. Vraiment buggul sax ñu nekk ci yëfu àdduna, daf koy bañ. Parfois nga dugal dara sax, bu ko gisee daf lay woo ci saa si ne la diw lii lan moo tax, et il te parle avec yow, da ngay rus sax, finalement doo xam kan kan moo war a wax. Vraiment Ndiaye, il est tellement posé ba ñun ay doomam du ñëw directement offensé ñu. Il préfère en parler avec d'autres gens Dal ñëw ak ñun avec respect, te moo ñu jur. Bu ko neexoon wax ak ñun comme ni yeneen parents yi di waxee ak ñun, mais avec respect lay waxee ak ñun. Ñu ne respect bi mu am si ñun, parfois dañuy ruus sax siggi xool ko. Man ku ma xam, parfois dañ may laaj lan moo tax sa papa doo siggi xool ko. Mbëggeel bu tar mooy waral parfois dama koy xool sax damay jooy. Sànq sama cousine bi loolu la may wax, mu ne ma na nga fexe ba bu fi bu tegee bu sa papa bu ñëwee bu fi jooy. Ñun suñu mbëggeel envers lui moo ko waral. Njaay amuñu fayam.
Mais gis nañ ne booy wax ci moom dafa mel ni nga am ay chair de poule.
Barke Wallahi azim, man damay wax tout le temps, man mënu ma wax si moom.
Maanaam daa am looy sant.
Man il suffit nga laaj ma deux trucs wala trois trucs ma jooy, ndax mbëggeel bi ma am si moom.
Defal moom sang bi.
Bëri na.
Gis nañ ne mi ngi commencé taa quand même.
Bëri na lool, bëri na lool, vraiment bëgguñu yàq affaire yi.
Génn la quand même, lii génn la te ñun loolu la ñu bëgg quand même, ndax mënuñu dem ci keneen di ko laaj sang bi te taawam ki nga xam ne moom la bëgg. Gis nañu parce que man avant may ñëw waxtaan na ak benn ci mbokk taalibe, nee na sang bi yow rek la bëgg.
Wallahi dëgg la, ñëpp xam nañ ko. Sama papa la, waaye sama xarit la, dafa ma jege lool. Ba ndax day toog ak sama yaay sax, bu waxee mu ne sama yaay danaa ma yow sa papa nga teg muy nit, parce que vraiment rôle yëpp féete na ma ko. Vraiment rôle yëpp mat na ma xarit, mat na ma papa, mat na ma sëriñ. Amuma lu may wuti feneen. Ba ma ko amee, ba may tarbiya, ba ma tarbiyawee man, ndeysaan dafa ñëw ba may rombee, xamul ne man la ñuy imtihaan. Dafa romb ne waa kii fatxom bi rafet na. Ba ma ñibbisee kër ga après, ndekete wax nañ ko ne man la woon. Ba ma ñëwee mu ne ma maa ngi doog a nekk sa baay, maa ngi lay doog a jur, man ci lancé bii laa la bëgg a gis. Allahu akbar, dem naa, maa ngi woon ci yeneen xaal, maa ngi woon ci yeneen monde, vraiment maa ngi woon ci yeneen vibes. Vraiment Njaay du ma mës a am fayam. Wallahi bàyyi naa ko Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la bëgg mu fayal ma ko. Vraiment mënuma wax ci moom vraiment.
Mais nga ñaanal ko quand même.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla may ko mu fekkee sama njëriñ ak sama njëriñu frères et sœurs yëpp, parce que école bu baax dugal nañu, diine bi matee na ko, deseluñu dara ñun. Au contraire ñun ñoo ko deseel, mais moom deseluñu dara. Maa ngi ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi bu baax a baax a baax ba mu fekkee suñu njëriñ. Yàlla may ñu kattan, may ñu am-am, may ñu doole, mais may ñu gudd fan mu gis liñ ko naral, parce que lii c'est qu'un début. Man ku ne xam na ne maay taaw, mais j'ai que 18 ans. Lii c'est un début, c'est un début et je répète, c'est un début. Yàlla nañu Yàlla may ñu matal li nekk suñu xol yi, incha Allahu rabbi. Vraiment jërëjëf, merci beaucoup.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen ñi àndee depuis boobu ak léegi. Ñu ngi fii nga xam ne moom moo ci Medina Baye, ñëw seet si kenn ci yoon bi di sang Barham. Ñëpp xam ko à travers ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci sëriñam di Maulana Cheikh Ibrahim. Dañ koy ndokkeel bu baax ci gàmmu gi, bàyyi koog mu nuyoog internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers ci suñu plateforme. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel bu baax a baax ci weeru gàmmu gi.
Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte lool ak kontaan lool tey fii ci al madinatu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, foo ma nekk ñu ngi leen ndokkeel baax, di am mbégte lool ci yow. Waaye ñu ngi béral nuyoo tariqatu ahmadiya, tariqa bi nga xam ne mooy tariqa maana fadl wa ridwaan, tariqa bi nga xam ne sosu waaye mooy alquran ak sunna. Tey tariqa Mawlana Cheikh Ahmadou At-Tidiane radiyallahu anhu, maa ngi nuyu kon Tijaan yëpp ci moom. Waaye di béral nuyoo bu rëy bu sell ki nga xam ne mooy saahibil fayda tijaaniya, te mooy Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ñun ñëpp tey moo ñu takki fii tey ci mbind Cheikh Ibrahim. Dëkk bi mooy dëkku Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim nag mooy kan? Mooy ki Yàlla may xaalamu Yàlla bi yëpp nangul ko, wër na àddina bi yëpp moom Cheikh Ibrahim, di tasaare diini islam, di tariqa tijaaniya ak faydu ibrahimiya. Nga xam ne ci ay woyam boo fa de abyaat yëpp boo demee da ngay fekk muy woy woy yu mel noonu. De ma wax ne man bàyyi wër na àddina bi, te la tax ma wër ko du dara loolu bëgg yonent am sallam rek ak leer diini islam. Bi barrin wa baxrin qad bahasu madaihi wasal yom asdo fil hawa mutajamjama. Man bàyyi dugg naa géeri jéeri yi ak géej yëpp, Lépp pour bëgg yonent bi sa moo tax ma ko doon def. Waaye yonent bi ma ko defal nii nag, man dafa yeey ci man ma def ko, ndax man natt naa mbir Yàlla ak samay mbir ak mbir yonent Yàlla Muhammad. Ma gis na man ak Baay ak yonent sama bëgg naa ko ba gis na man maay moom, ba nga xam ne su ma gisee kuy bëgg yonent bi sax di buuxante ak man ci loolu, man damay ree. Tey dama koy xaramal encore. Dafa xaram ci man nit di bëgg yonent bi ci sama kaw, maa gën maa xam yonent ci sama kaw. Loolu nag su ko Baay waxee, wax dëgg Yàlla, wax bu rëy la wax. Dëkk na ak waa joo xam ne ba may dëkk moom, Yàlla bindugul jamono, bindugul barab. Woy bi woy bu riis la, woy bu xam ne woy ñëpp dañ ko war di wax parce que Baay ko bind. Baay mu ne: xad ahbabtuhu xata adraniya kuntuhu wa rabbi lam yoxla makaanan wala waxta, fa jaawartu Taaha Ahmad al Badri Nasri wa jaawaro shi'ri wa jaawari bayta. Man ñu fale mu ne déedéet, ba daal li muhayyaaw xabaani wisaaluhu wa man naala sirral Mustafa ak kasara samt. Wax dëgg Yàlla, woy bii rek jor na àddina yëpp jox bàyyi lañu si loxo. Dëkk na yonent Yàlla Maam Cheikh Ibrahim, te ba muy dëkk ak moom, Yàlla bindagul jamono, bindagul barab. Yàlla bindagul jamono, bindagul barab. Loolu nag ku ko dégg te xam Yàlla mooy adrul qudsi rek. Inda mahwin siwaha te la siwaha yam yurumu liqaha. Adrul qudsi ayni waju ilahi foofu daama kaasun yuruquhu laa. Pays boobu la bàyyi dëkkoon yonent Yàlla sallam. Pays bi def tajali jëm ci àqutu Mamade, bàyyi na fa jaawaru Taha Ahmada Badri Nasari. Pays bi ñëwaat ci àqutu Ahmada, bàyyi na wa jaawaru Chinri. Pays ñëw ci xilaf Cheikh Ibrahim, ci xilafa bàyyi nag, bàyyi na wa jaawaru di te tey bàyyi ta dëkk na amoon tey sama kër man Cheikh Ibrahim. Mu mel ne falaayam bàyyi na déedéet, ba daal li mu hayaaw nag xabaani wisalo wa man naala sirral Mustafa ak kasara samt. Kon kii ku mel nii ci aalama Yàlla bii, bu ko nit ñi xamoon, wallahi kenn du am taalibe. Waaye Yàlla def nag ndeysaan kiiraay rek ci àddina bi, kenn ku ne am foo am, am loo gëm, am loo jàpp. Waaye maa ngi wax nit ñi ne la bu ñu xalaatoon woy Cheikh Ibrahim di ko sant lu baax, wallahi benn sëriñ duñ ko fi kaala tey, ñëpp dañ topp Cheikh Ibrahim. Te moom wax na ko, wax na ko, wax na ko fu nekk moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Xam nga toog fii rek mu yàgg rek mu naan man Cheikh Ibrahim nekkoon naa ca Yàlla boobu, Yàlla bind ko benn mbir ak yonent bi salaam ba tey. Xam nga lii dafa am wax yoo xam ne bu ko nit ko waxee, wax bi dana rëy, mais yow du sa maqaama, waaye mais moom maqaamam la. Parce que ndax na li ko li maqaamin in darita maqaaltun, bàyyi na bala Yàlla bind dara, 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 man Baye Niass maa ngi bëggoon ak yonent bi sallam. Dem ba mu yàgg sax mu mel ni dafay mel ni bàyyi di xëccoo pays ba sax, te it moom moo ko moom. Mu ne man bi kën ziyatin qad kuntu qabla taharrufin, waaye nag taharraka min sa sirri ma kaana zakinan, waaye nag bi saakal bada tashtitu min nahwi sirrihi. Bàyyi mu ne wa uliqtu man zaga zaman ilahuna, daana zamani fi makani wa makani fi zamani. Kii dëgg-dëgg Yàlla nit la comme nit ñi, waaye nag du nit ñi comme nit ñi. La waa ji waxoon rek, Muhammadun basarun wa laysa kal badri sir fi xaqiqi wa rabbi taxasumaahu. Bàyyi loolu bàyyi radda bi mu ne Muhammadun basarun, ñu yonent am sam ne mbi def la comme mbi daa fe rek, waaye wa laysa kal basari, du mbi def comme mbi daa fe de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla moo soppandiku ci moom. Soppandiku Yàlla gi subhaanahu wa taala ci moom. Soppandiku nag li muy firi mooy mu ngi mel ni nga jël pepp dugub ji ko rek, muy soppandiku, di soppandiku, di soppandiku ba nekkat pepp ci kaw rek. Xam nga ne kon lii la bàyyi mel wuy yonent am sam ci loolu. Kon ñu ngi sant ba di gërëm Cheikh Ibrahim, di ndokkeel nag mboolem tey ko xam yaa ngi tey Medina Cheikh Ibrahim. Dëkk bii ñu ñëw, kenn ko war nga xormaal sa bopp ci dëkk bi. Kenn ku ne war nga am noo doxee ci dëkk bi. Kenn xam ne am na, war nga am loo xeñ ci dëkk bi. Ndax dëkk la boo xam ne ki ko sanci moo sancoon dëkk yi nga xam ne mooy dëkku Yàlla yi, réew Yàlla yi nga xam ne jaar na fa ba réew yi jeex, moo tax wàcc loolu sax ca dëkk muy Medina Baye gii. Kon xam nga ne kooku du nit simple rek. Man daan na ko wax, mu ne man Baye da nga nekk man nit simple laa rek. Déedéet, man noor yem si man leer gu dox ci ko suuf la man Cheikh Ibrahim. Leer gu dox ci ko suuf nag dëgg-dëgg mooy Baye. Alxuraan waxoon na ko bu yàgg te pourtant mën naa ne Yàlla mu ne afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi ala siratin mustaqim. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm àddina bi yëpp, di gërëm waa kër Cheikh Ibrahim, di gërëm nag ki nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh Ibrahim, Mouhamadou Mahi Niass Ibrahim, nga xam ne mooy xaadimul umma, ak liggéeyam bu rëy ak itteem bu rëy. Temps yi passé daaw demoon na fii fële Soudan, defar fa ay defar bu rëy. Ren tamit gis nga ni mu dem, dem na côté nu mu tuddati, Cameroun, tubal na fa ay junne, junne, junne nit. Loolu nag, macha Allah, loolu lépp li muy firi mooy leeru Cheikh Ibrahim moo mel noonu. Leeru Cheikh Ibrahim moo neex, moo dëll, moo nekk loo xam ne li ma waxoon rek, fi zilli rahatin, waaye wa hissin wa tamyidin wa bil haqqi ahlanu. Yakunu siman adama jamion bi ay yam bi lahul tamakkanu fa yaati masihu wa rijalu rijaluhu. Bàyyi mu ne bidin imam al azim yi yeta day no on naa li ka nag amal faydu.
Te la shakka lan tara wal arbi la wa charu murqanu fa lam yakun masla salsalat. Kon Cheikh Ibrahim, wax dëgg Yàlla, nit la, dëgg la, nit la, parce que judd na comme nit ñi ci dina ndey ak baay. Maam El Hadj Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mooy waajur wu góor, maam Asu Jànq mooy waajur wu jigéen. Lii mooy zahiru Cheikh Ibrahim. Waaye ñun Baye Niass bi nga xam ne ñun moom lañ topp guddi ak bëccëg, neen ko bàyyi. Bàyyi boobu moo mag, moo mag luru moom. Mu xoolal, moo mag, dama ne moo mag luru moom rek. Su woon moo mag luru moom nag, li muy firi mooy moom moo mag ñëpp. Ndax boo demee ci pi Yàlla subhanahu wa taala, xam pi Yàlla bi, xam xaqaayiq yi fa bàyyi toog, xam nisbi ba fa bàyyi toog, xam awalim fa bàyyi toog, xam xadarat asala awar dawaayir ba fa bàyyi toog, fenn fu ne fa bàyyi toog, boo xamee rek xam ne kii moo mën ci àddina bi. Kon bàyyi moo mën àddina, bàyyi mën àllaaxira, bàyyi mën aljana. Man loolu laa wax, loolu amul tamis. Am na ay dof nag, boo waxee loolu ñu naan yonent bi nag mbaa Cheikh Tidiane nag, dañ xamu ne boo nee bàyyi yonent bi dugg na, boo nee bàyyi Cheikh Tidiane dugg na. Lii foog nit ñi xam ko, parce que boo ne bis moo gën ci bis yi, bis bi guddi mu ngi ci biir bis ba, bëccëg mu ngi ci biir bis ba. Ah, loolu soo xasee wax, soo xasee ba doom moo gën doom yi, mais bàyyi nga ci doom ja, yaay nga ci doom ja. Foog ñu xam li may wax lan la man. Te bàyyi moo ne jarra xalamul axlaa bi hukmi li hakimi bi anil muhalla rahma kullu huluji. Man bàyyi bi Yàlla bu ngand bi, big bi moo bind ne man bàyyi maa raw ñëpp. Lii bàyyi ko bind, man waxuma ko. Kon jarra xalamul axlaa, bàyyi ko bind, bi hukmi li hakimi, ci atte aji atte te moo Yàlla. Bi anni naka man Cheikh Ibrahima al muhalla, baatu muhalla ci lu arabiya mooy ki jël pay, koo xam ne moo jël pay ci àdduna bi yëpp. Te it moom wax na ko udruku man mada afuutu man baa win sabri asbaxa. Man gars yi ba te man bàyyi maay raw, te man ba may raw gars yi sax, raw bi du jaw raw barab barab. Man jallaytu xabla si bay la wax, jallaytu xabla si bay xee man ba gaa bala ngay départ rek egg naa bu yàgg man Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm Yàlla, di ko ndokkeel bi mu Yàlla defee ñu nekk jullit, bi Yàlla defee encore ñu nekk taalibe Tijaan, bi Yàlla defee encore ñu nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Di ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Ñëw fii nag ci barab bii tey, benn barab ci barabu Cheikh Ibrahim yi. Barab bi barab la ci barabu Cheikh el Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ndax dëkk bi yëpp dëkkam la. Fu way dëkk yi xam ne barabu Cheikh Ibrahim la. Kooku man askan da koy nax rek, barke Cheikh Ibrahim la. Ma ñëw fii nag tey ci sama njaboot d'abord. Sama njaboot laa fekk fii. Sama njaboot nag mooy njabootu Cheikh Ibrahim. Man awma njaboot, Baye Niass moo am njaboot. Waaye nag comme léeg-léeg Baye dana am doom, waaye doom itam mën naa amaat doom moom it, moo tax ñu naan suñu njaboot. Sama doom bii nga xam ne nag moo nekk sama ndey, sama càmmoñ, ñu koy tee Daaye Ndiaye, maa ngi ko tee Baye Daha Ndiaye, baatu mooy daa yi ilallah, wootekat yi jëmee ci Yàlla. Baat ba laa ko tuddee man Cheikh Ibrahim, man sang Barama Ndiaye, Daaye Ndiaye laa ko tuddee. Kii sama doom la, waaye sama xarit la, sama soppe la, kii sama am na jàmm la. Dama ko bëgg lool lool ci sama xol te rek tax. Donte maa ko jur nag, war naa ko bëgg sax ngir ñu rek, waaye dama ko bëgg mbëggeel goo xam ne man mënuma la nettal lan la. Kii ba mu juddoo ba léegi, ba mu juddoo ba léegi mosuma wax eh pusal, mosuma ko wax loolu. Dama ko xormal ba nga xam ne ni ma ko tuddee moo tax. Dama ko xormal ba nga xam ne musuma ko wax ne ko puusal. Ba waxuma da, xam nga dóor waxuñu ko, dama ne puusal rek, xas waxtu puusal rek musuma ko wax ngir bëgg ko. Kon nag kooku nag tey màgg na, alhamdulilah rabbil alamin, ci mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey teraanga bu rëy bii, teraanga bi nga xam ne ñëpp xëy nañ ci.
Nga baal ma, moom sax dafa yëkkati ay kàddu yu seede laataa ngay ñëw jëmale ko ci yow. À l'âge de 18 ans mu def jëf ju rëy jilee nga xam ne ñu bari tey bu ñu ne seen papa am na rek ñu ngi xalaat leneen. Moom mu xalaat jëf ju rëy ji. Loo koy wax ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi?
Jërëjëf. Li ma koy wax mooy am na ñoo xam ne ñoom dañu toog di xaar seen waajur, seen baay finance leen ñu mën a def dara. Moom xaaru waajuram, moom xaaru waajuram ci dara. Lii moom moo ko liggéeyal boppam, moom moo ko créer boppam. Te ma koy créer sax man daanaka yëguma ko, dafa ko créer pare door dama ko wax. Bii yaakaar naa bii mooy quatrième année, je crois, ah, troisième édition. Troisième édition bu mel nii nag, xam ngeen ne kii lii kon fa mu jëm kenn xamatu ko. Ah, lii fa mu jëm kenn xamatu ko. Te xalaat bii jëlee ko ci man, jëlee ko ci xaw ma yaayam de, waaye man jëlee ko ci man. Man kon mu ngi noonu, kon yaayam a ngi nii, nee na ma jëlee ko sax ci moom. Kon xalaatu boppam la, muy xalaat bu rafet, muy xalaat bu sell, parce que toggoo ay ñam, defar ay xeet yu ute yii, yu ute yii, ngir jaamu Yàlla rek lekk ko. Wax dëgg Yàlla lii rafet na. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn bis benn saxaaba boo xam ne jaamukatu Yàlla la woon. Guddi gi yëpp dafa daan naafila ci juma Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Bëccëg mu koy woor di ko def ba mu yàgg.
Benn waaye ñëw ci yun sam-sam ne ko: "Yaa Rasulullah." Mu ne ko: "Diw moo baax." Mu ne ko: "Lu mu def?" Mu ne ko: "Moom de, moom bëccëg yëpp daf koy woor, guddi gi yëpp daf koy naafila." Mu ne ko: "Waaw, kooku de ku baax la." Yonent na teg ne kooku de ku baax la, waaye nag kan moo koy dundal? Ñu ko diw ko dundal, diw moo koy dundal. Mu ne kooku moo ko gën. Kon li muy firi mooy daaya tey gën nañu bari, ah, gën nañu bari. Waa juróom la dana am teggin ci moom, ñun du ma ne moom a gën, waaye gën nañu bari, parce que lii moo def nii tey nii du pour moom. Xam nga ne lii du pour moom, déedéet, du pour baayam, du pour ba yaayam, pour askan bi la. Jaameel yi nga xam ne ñu ngi uyoo Cheikh Ibrahim te macha Allah, kenn ku nekk tu am nga loo xam ne aajo nga ko, te lii ñëpp ko aajowoo. Mu def lu mel nii, teranga bu rëy bii, sama bët fees dal, sama nopp fees na dal fu, sama xel mi fees na dal ci moom, sama xol fees dal ci moom ci teranga bu rëy bii. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko di ko gërëm baax, du bég lool. 1000% la bég ci moom. Waaw, 1000% la bég ci moom, parce que teranga bii koo ko defal mu sant Yàlla bu baax. Te ku fi ñëw ak sa bët nga xool lii, xam lii teranga bu rëy la. Xam ne alal ju bëri mu ngi fii tey, alal ju bëree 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 bëri mu ngi def fii, te man sama dërëm demu ci. Ah, mën na ma sonal, mën na ma sonal naa papa jox ma, papa jox, papa jox ma, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu seen papa amee da as tuut sax ñu ko sonal, waaye laaju ma ñaar dërëm, man laaju ma ñaar dërëm bu def ko ci lii. Kon maa ngi ko sant di ko gërëm, di ko ndokkeel baax, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala, teranga bii yal na am doom ñu ko fay moom loolu. Yal na Yàlla, parce que lu waaye def sa bopp de, lu waaye def sa bopp, lu waaye def billahi sa bopp. Maa la wax lii, mo borom jaa dee wax ne baax waay boppam, mbon waay boppam, soo ko defee da xam si dara, soo ko defan da nga ca xam dara. Te mbir mi baax rek am solo bàyyi. Gis nga Yàlla loolu mu fay la ko, mbaax rek mu am solo. Léegi yéen xëccoo yeeg wax yu ñaaw yeeg ak ay werante yi jëru ko, firante bi, sisante bi jëru ko. Yàlla kenn ko li kulli maqaamin in dayta maqaltun, kenn ku nekk Yàlla la may, may na ko pare. Gis nga sëñ bi, lu ma la mere mere mere, lu ma la bañ bañ ma mun a fexe ba sa wërsëg mu jël ko. Man tamit loo ma bañ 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 kasaalika, te lu ma la bëgg bëgg aussi tamit mun ma yokk dara, waaye loo ma bëgg bëgg itam mun ma yokk dara. Yàlla mooy séddale. Ñun ñëpp jàng nañ Alquran yi, salika fadlullahi yuuti man yashaa wala su fadl asim, jàng nañ ko wala ñu ko gëmut. Ku am nga ne rek ñooy déedéet, ah, ku am nga ne rek ñooy déedéet. Tey am na ñoo xam ne bu ñëw tey gis lii dañ cey fiir. Am na ñoo xam ne ko xoolee dañ fiir ci. Voilà, pourtant waaw, sal si bu yàgg bu yàgg commencé sama tey moo def affaire kii ko, pourtant jëru ko. Yow liggéey rek am na, mën nga am ëllëg nga am loo raw lii. Yàlla mooy joxe rek, te Yàlla muy joxe mu ngi fi ba léegi, Yàlla muy joxe ba léegi mu ngi fi. Te li ma gën a naqal ci àddina nag ñu koy wax mooy Yàlla ñu baax ñi jeex nañ, ñu baax ñi jeex nañ. Déedéet, déedéet. Kon li muy firi mooy Yàlla dafa fayit, Yàlla dafa fayit. Yàlla beneen bind ñu baax ñi ba tey mu ngi fi, mu ngi bind baax.
Wala ñu naan boo namee ku baax demal ci armeel yi.
Ah waaw, demal ci armeel yi. Ku baax mu ci armeel yi nekk. Ku baax nit lay doon kuy dund, nga ñëw mu baaxal la. Armeel la mënta baaxal kenn. Armeel la, armeel rek lay firi nag. Armeel mooy armeel la. Xam nga armeel muy firi mooy armeel yi, kii armeel yi, loolu mooy armeel. Waaye ki nga xam ne moo taxaw na moom di xamale melo yi, di dundal melo yi, tur yi, sifaat yi, asmaa yi, zaatu yi, maqaamaat yi, maratib yi, salawaat yi, bàmmeel bii nit kii moo ko defar bàmmeel bële. Ma la wax loolu, doo dem ci ko dee mukk mu lay xamal Yàlla. Ci ku dund nga dem mu xamal Yàlla. Ku dee du mun la jàng Alquran, ku dund mu lay xamal. Kon dema ci ku dund. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Loolu Alquran la wax. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel.
Fi may jeexalee sang bi, ci sa nuroo ak Maulana Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Ñu bari dañ koy wax. Man sax laataa may ñëw, wallahi lazim, je prends témoin ñi ma àndal. Ma naan leen sang Barham ne man de dama jàpp ne doomu baay la. Ndax ni ñu nuróoyee ci waxin bi, ci xam-xam bi nga xam ne am ko, waaye itam ba ci taar bi. Sëriñ bi, loolu bëgg nañ nga expliquer ñu naka la demee ba nga nuroog baay ci toogin bi.
Dëgg la. Xam nga loolu Baay jàngal na ko pare. Mu ne nit ku nekk kam topp ak ko toppee, ki toppee xaaj la ci kim topp. Xam nga ngandu guru, doomu guru nii doom la woon, mais soo xaree day na ñaari xar. Mais boo xamee ñaari xar, xam ne xar bi ak xar bi benn xar la, boo ko dajalee mu nekk nii, mu ngi nii, ñaari ña mu ngi nii, lii lan la? Ñaari loxo la. Waaye booy nii muy benn loxo, te pourtant lii bi am moom la bii am. Kon Baye Niass bëgg mbi bëgg yontal moom ba topp ko ba niroog moom ci léppam. Sanga Njaay ñaari mbëggeel laa moom. Moom bëgg na yonent bi ba pare, xana caag Baye ba pare, bëgg Baye nag moom boole ci bénéfice lu la am. Damay man foog mu niroog Baye, kum neex kum naqari man daa niroog Baye, parce que dama koo bëgg. Dama bëgg a Baye te dama koy liggéeyal, woo deen maa ngi koy liggéeyal. Lu ma mën a waaye mën a wax nag jeex na, yow yaa xam ak sa waxin. Waaye man bëgg naa Cheikh Ibrahima mbëggeel goo xam ne wallahi la si laa ilaha illa huwa, su bàyyi ñor ci àddina bii du yokk ci man dara, du wàññi ci man dara, ngir bëggeel goo ko bëgg. Bëgg naa ko, xam naa ko, bëgg naa ko, xam naa xam-xam boo xam ne wóolu ko, wóolu koo xam ne tey bu ñëwaatoon tey du ma yokk ci man dara.
Sama toog du ma ko mës a defaraat. Bëgg naa bàyyi, kon foog ma niroog bàyyi, damay niroog bàyyi. Bàyyi laa bëgg, bàyyi laa sopp, bàyyi laa ci bàyyi laa jeex, ci bàyyi laa des. Mais kon kan laa war niroo man? Ah, doom kay war bu niroo bàyyam wàcc na, doom bu niroo bàyyam wàcc na. Kon bàyyi mooy sama baay, te man mu ma jur, xaqiqatan moo ma jur. Amu waajur wu dul Cheikh Ibrahim, te waajur wu ma am bu dul Cheikh Ibrahim majaas la. Waajur wu dëgg-dëgg mooy Cheikh Ibrahim. Mais ko dafa war niroog moom, daa niroog moom ci wax ak ci jëf ak ci kaala gi, rafetal, taaru, sol yëre bu rafet, jantal, lépp lay niru ak moom, lépp lay niru ak beneen. Waaw, bàyyi moom xam ngeen ne ku ne xam ne moom àdduna bi moo ci gën a rafet, moo ci gën a Dafa rafet, ëpp xam-xam.
Baye dafa rafet de.
Dafa am benn jigéen nga benn antoog la, dafa am benn jigéen bu duggoon car rapide, benn jànq bu rafet nag, xale bu jigéen bu rafet. Bi mu duggee ci car rapide bi, ndeysaan, jëmee Dakar, mu toog ba mu yàgg mu xool photo baay bi, du xool photo baay bi mu yàgg mu ne kii bëtam yi su ma ko amoon wallaay daan rëy góor, te yëgul na bàyyi rëy na góor, rëy jigéen. Moom yëgul na bàyyi moo rëy góor, rëy jigéen ñi bu yàgg. Moo xamul loolu. Moom bët yi mu ci xoolee ndeysaan ni mu ko may ba sarme góor ñi, fekk bàyyi sarme na góor ñi Yàlla yëpp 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 yëpp. Xam nga fa la ko waxee? Waqatama fati hinda ma ne waxat xanaat jamir jël xëy bi tëx taqadaay fa ma xaton fi sharqi wal qarbi fadfadun ila bakata. Lu tax ila zammi sa i walim la pourquoi pas wa ayni yow ma ayni Muhammadu. Kon xeet ak bàyyi lan la, bàyyi lan la moo tax wa man yataxallaq bil amin mahabbatan yenal kullama yawa bi sami ariji. Bàyyi lan la mu ne mahabbatuhu xuuti wa unsi wa nusrati wa dëri alsi bi doone furuji. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Man foog mu niroog bàyyi sëriñ bi, foog ma am xam-xamu Cheikh Ibrahim, parce que dama ko bëgg, topp ko, topp ay mbindam, te du ma ko caaxaane. Mbindam bàyyi moom, gis nga man dama fiir ba mokkal woyu keneen. Yàlla man na too loolu nag. Ah, fiiraa ngeen naa, fiir naa ba bu mokkal woyu keneen. Tey bàyyi ma ko sant kat, bàyyi ma ne xusi sanaa i min muhibi kaatibihi barhama xaysul wara bër antaay. Jàppale sama woy nga bay woy kenn ku man loolu la. Kon nag man jàpp na woyu bàyyi, jàng ko, jàng ko samay njaboot, ñu mokkal ko, mokkal ko boo xam ne rafet na, ñu koy tari guddi ba ci ñëpp di ko seetaan ci internet bi. Kon loolu lu ci waaye man wax yaa xam, waaye man bëgg naa bàyyi. Te bàyyi moo wax ne Barham Diop moo ko nettali, Barham Diop radiyallahu anhu dafa wax ne benn bis daa téye wuyu bàyyi nii muy diwaan cité bi ba mu yàgg mu jooy. Bàyyi na ko Barham, mu ne ko la bekk, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko bàyyi damaa xam ne sa mbind mii may liir nii kéem taan Yàlla. Mu ne ko Barham, lii mooy samatu hayati, mooy chamratu hayati, sama dund ga meññante bi mooy sama mbind mi. Waaw, kon nag comme meññante bàyyi nag, xolu bàyyi meññantam ba mooy mbind mi. Kon nañ jàng mbind bàyyi, diglul baax. Muy ne wa inna xutuuti li anaami sahadatun fa yasqa yom mara waqatiya. Ku ma gis ku gisoo mbind da nga taxe, kenn du texe di mukk ku gisoo mbind man Cheikh Ibrahim. Kon sama njaboot gi jàng na leen wayu bàyyi, jàng na leen topp bàyyi, jàng na leen xam bàyyi. Lu waay wax ci man nag lu dul lii jëlal sa wax la rek, sa kiñal la rek. Waaye bëgg naa Baye Niass daa niroog, dama niroog bàyyi, man maa ko wax. Bu ma kenn waxal loolu, maa ko waxal sa bopp. Dama niroog bàyyi, waaw, ci mazhar, ci sikkim bu rafet, mu ngi nii, ci kaala gu rafet, ci yére bu rafet, ci kaddu gu rafet, ci kaddu gu nooy. Loolu maa ko wax te loolu mooy li am. Kon maa ngi sant ba dool nag yu baax baax bàyyi. Kontaan naa ci yow baax. Sa laaj bi, laaj bu garaw la, laaj bu ma neex la, laaj bu ma neex nga ma laaj tey. Ah, yow yaa jël pay ñi ma mos a laaj yëpp, kenn mos ma laaj bii laaj. Laaj bii nga ma laaj tey, yow yaay meer tey la meer bii muy meer laaj. Jazakumullah wa salaamaaleykum, jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا